Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial, jeex jàmm, Boy Waranka. Loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Aïcha, mi ngi noonu, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen déglu, di leen ziar, di ziar assistance bi fi toog yëpp. Ku ne xam ne ni kii ñu toogal tey du gan ci journée bi nga xamante ni mooy journée Mor Diouf caatu tund ba. Ku ne xam na ni Mor Diouf yàgg na kaa tëggal ay bés, di ko booleeg ay champion, di ko booleeg ay ndaanaan, mais di ko booleeg ay moroomam. Gis ngeen, mi ngi ci quatrième combat. Yaa ngi ci ñaata combat?
Quatre combat.
Mi ngi ci quatrième combat. Macha Allah, nee naa leen du gan ci li nga xamante ni mooy arène nationale, waaye day daje xale boo xamante ni doomu yëmbal la, xale boo xamante ni yàgg na moom tamit ci journée Mor Diouf. Nee naa la ñoom ñëpp moo leen jaboote, l'homme des événements, ki nga xamante ni nii mooy l'homme des révélations, mais ki nga xamante ni nii bu duggee arène nationale day yëngu. Ku ne xam na ni le 12 li ci des bëreegul, waaye sama mbokk géwël yi ci gannaaw, bu ñu mbasaa mbasaa woon ñu waxtaanee ko, bu ñu mbasaa mbasaa woon rek ñu waxtaanee ko, parce que yàggul. Aïcha, mi ngi noonu. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la
Maa lay fay bu baax a baax. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay waari ñaari waajur, di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di wax ne man aw ma seen fay. Ñi fi nekk ñëpp, képp ku fi teew rek, man lay sant di la gërëm, di la wax ne aw ma sa fay. Man gis nga lii nii moo loolu, gis nga booy, man booy ñoo tax may reyante, bàyyi woon naa làmb. Booy ñoo taxoon may, booy ñoo tax may reyante, bàyyi woon naa bëre bu yàgg. Billaa wallaay, parce que ñun amuñu jàppale. Booy ñoo doon ñëw sama gàlle di wax lu nekk ba ma dem bëre ji. Kon booy, man aw ma seen fay. Lu ñuy sonn sama combat yëpp, man xam naa ko, aw ma seen fay. Waaw, moo loolu.
Bàyyi woon naa bëre ndax amuñu jàppale. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam, parce que le 12 nga jëm arène nationale, te làmb léegi dafa baaxoo ak jàppale. Mais damay ñëw ci li nga xamante ni nii mooy waajtaay yi. Nan nga waajalee ki nga xamante ni mooy Bébé Wally? Parce que nee naa la gaynde mer la fanaanoo, te buy ñëwaat arène nationale dina métti ci yow.
Ah, Bébé Wally tapet la. Bébé Wally amul lu ma koy wax, tapet bu mag la. Fii lañ dem signé, dafa bëggoon delloo avance, CNG ñoo ko bañ. Fii dafa bëggoon delloo avance. Barki démb la ñu convoqué ma ak moom signature, dama ëpp galaaj ma dugal ndem ku biir yooyu de, biir yooyu de. Benn mbër du ma yeb signature, man benn mbër du ma yeb signature. Dogoo ma de, man yeb ma sama waa koñ, dinaa jox ñëpp cër nag, mais ku jug fu mu jug ñëw fekk ma fi ma toog, xëpp ma galaaj, bu ko defaatee leneen lu raw lool dina ko encaissé. Te jouru làmb ji bu mu daw rek, billaay wa dinaa ko dóor ba mu tëdd.
Yëmbal la dëkk.
Nokku ba mu tëdd bu soobee Yàlla. Biru yooyu de, biru yooyu de, ay Bébé Wally yi nii ñooñ tax ñu maa jóg sax. Te Ada Fass 2 mi ngi ndalu, dama koy nokku ba pare Ada Fass 2 ñëw ma noqaale ko.
Ada Fass 2, ñaanal ko Yàlla ñu génnee ko ci jàmm.
Dëggoo ma de, combat bi passé, combat bii nii ñun ñoo bokk journée. Mi ngi doon bëri wax ci biir te dañoo daw, tapet lañ.
Ñan lañ?
Maa ngi ko dugal ku ba pare, ñoom ñaar ñoo ànd ak seen mbooloo. Maa ngi ko dugal ku ba pare mu génn di daw, dafa waroon xaar. Policier ñoo ma téye ci biir. Policier ñoo ma téye ci biir. Ñu ne Baal ba mu dem.
Xaaroon nga def.
Mais bu doon ma la dóor, barke alxuraanu karim, du ma dem, dama koy xaar ci biir ñu rayante. Mais bisu làmb ji na taw, dinaa ko duma daan ko.
Le jouru làmb ji, xaw ma luy xew, waaye moom dina taxaw parce que dafa lekk avance. Jouru làmb ji moom, xaw ma ban jour, waaye jour bi moom dina ñëw te dina taxaw fas yéenee bëre ak yow. Mais yow, lan nga koy indi?
Dëggoo ma de, man loolu noonu aw ma lenn lu ma ciy wax lu dul man yab ma sama waa koñ. Gis nga lii moo loolu noonu, ñii yabu ma leen, ñu fi teew nii ñëpp. Te bisu làmb ji benn mbër du ma fa ëppale mbooloo. Damay mobiliser boo yëpp teg ci kaw combat bi, wala seen yoon nekku ci, sama combat bopp la.
Mais lu tax sa combat bopp la?
Sama combat parce que booy bi dafa réew, dafa bëri wax. Booy bi dafa bëri wax, ñami ñami la daan, moo tax muy ndelu, te ñami moo ko mun fuuf. Amaana nu mu demee la sax moo tax moo loolu noonu. Mais bisu làmb ji dinaa ko faj, daf ñoo yoral bor suñu écurie, daf ñoo yoral bor, te man mii maa ki koy jëli. Booy bu taxawee dama koy duma daan ko, billaay wala du ma bëre, ñëw ma pour bëre. Dafa ma de, ñëw ma pour bëre de. Bii du xam nga ko, bii du xam nga ko, bu ñëwaatee lu ko raw di nga ko encaissé.
Bëre
Ñoo ma pour bëre lu raw lool di nga ko encaissé. Billaay walaay.
Mais boo sampee jaaga mbaa doo
Dama ko waaye ma door ko mu naan dama kaa mbëkk, daa jaawale. Sama looy moo diis pour moom mbëkk la. Ma ne ko booy lii du boobu de, te dama ko cos bisu làmb ji. Billaay walaay wa taala, bu taxawee dama koy dóor mu daanu, maa la ko wax.
Ayca, mi ngi noonu, da nga koy dóor mu daan, da ngeen di bëre, macha Allah, le 12 lépp dina leer. Mais li nga xam ni mooy mbooloo, li nga xamante ni mooy jàppale, li nga xamante ni moom ngeen manqué tey, soxla nañ ko le 12. Ana ñan ñoo war a jug jàpp ci combat bi, jënd bloc yi, woo leen ñu?
Non, dëgg la, xam nga rek ñun ay mbëri ndaw lañ te lamb dafa metti, lamb dafa metti trop sax. Boo amul jàppale doo dem fenn. Man bëri naa quatre combats, tegle samay victoire, damay génn du ma yor dara. Maanaam li ma sama xaalisu bopp laay jël di ko ferewaat ci sama lamb. Ki bëre quatre combats, quatre victoire, di mobiliser nice, booy di dem stade nice. Kon du yoon saa may toog fi heure bi nii. Dama naa ba bàyyi bëre saison bi yëpp, bëre wu ma ci benn yoon. Daaw laa bëre benn saison bi quatre combats, ma bëre si quatre victoire. Daaw bi passé saison bi bëre wu ma si dara. Booy ñoo ñëw soñu ma ba ma bërewaat, mais Yàlla baax na. Booy di la wax ni man awma ludul booy ak samay mbokk, di leen sant, di leen gërëm. Kii sama nit la. Booba léegi nii Saaru ñu ñoo nekk di sonn si combat bi ak sama boy. Tama nokk ko mu daw, dañ ko ñëw signature bi, dama këpp galaaj ma dugal ko kuum delloo na avance, dama ko dugal ku ñu ñëw ko instant yi dañ ko ñëw bu mu daw de. Billaay walaay, bu dawul ma rey ko. Ngan di règlement de compte nag.
Ñami la fi daan te Yëmbal ak Grand Yoff yàgg
Dëgg yàgg na. Bu koy daan bu bis ba, bu dëggalee boppam mu taxaw tapet la, bu dëggalee boppam, barki alxuraanu karim, ma door ko mu daanu bu neexee Yàlla. Waay loolu kenn waxatu ko. Ñun bis ni ka tey, bis ni ka tey, tey la ñuy commencé di feetu ba bisu làmb ji. Tey la ñuy commencé di feetu suñu victoire, tey lañ koy commencé feetu ba après combat bu neexee Yàlla.
Mais confiance bi bëri na.
Lu ma liggéey xajul ci booy boobu, lu ma liggéey xajul ci moom. Dama koy daan, dem jëli Arafat 2, nox ko daan ko. Booy tax ñu maa jóg, billaay walaay, man bandi géew laa. Dëggoo ma de, yar bi mun naa ko wane fépp nag, mais si géew maag sama morom mbër du ma yeb sama diggante ak Yàlla. Xale bu ndaw laa, bi mooy sama deuxième saison, dama guma fenn, dama guma dara si làmb, xale bu ndaw laa.
Mais gis nga waa Yëmbal ni ñuy ñëwee làmb, fan ngeen toll mobilisation?
Booy ñooñu ëppale woon ñu dara lu dul salte. Dëggoo ma de, ëppale woon ñu dara, gënuñu ñoo ñeme, ëpp ñu ñoo fit, gënuñu ñoo xoteeku. Lenn lañ ñu ëppalee, salte. Dañ naan ñun booy taw ni dañoo set. Dëgg la, dañoo set, civilisé gi nga fuñ dëkk, dañoo set, civilisé te mais ci géew dinañ xam ne lépp dëgg la. Affaire du salte de, affaire du ay yaram yi salte, ay sika, ay yooyu. Ñun dañoo civilisé, dañuy ñëw bëre si fair play. Dëggoo ma de, bandi du am sika. Koo gis mu am sika dañ ko yàggu nox.
Bari du am sika.
Dëggoo ma de, ban du am sika. Koo gis mu am ay sika dañ koy yàggu nokk te bi.
Ayca, woote.
Waaw, maa ngi woo ñi ma jàppale si combat bi yëpp. Bi nga ñëwee gis nga fii nii boo yëpp dinañ bisu làmb ji. Déggoo ma de, kenn du ma fa ëppale mbooloo bu soobee Yàlla. Mor Diouf moo ma tëggal sama trois combats, moo xam na lu tax mu may topp di ma tëgg, moo xam na ko bu baax. Maa ngi woo waa Sicap, Liberté 1 ba Liberté 6, Liberté 1, 2, 3, 4, Liberté 5 ba Liberté 6, extension Sacré-Cœur, Grand Yoff. Maa ngi woo ñëpp si combat bi, di la wax ni combat bi seen combat la. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo sama boy yëpp, mafia bi bu kenn des. Buñ demee ale kor, waaw, ñëpp yaa ma gën a xam borom sareet yi. Combat bi seen combat la, combat bi déggoo ma de, seen combat la. Maa ngi woo monsieur le maire, jàpp na si combat bi. Ñu ngi koy ñu monsieur le maire Souleymane Camara, mairie Sicap bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Déglu rek, ñu ngi koy sant di ko gërëm, jàpp na si combat bu baax a baax. Monsieur le maire, dinaa dem daan indil ko victoire bu neexee Yàlla. Madame Dem, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko nuyu bu baax. Ñu ngi koy woo si combat bi, dafa voyagé, su fi nekkoon dina def si combat bi, xam nañ lool noonu. Tamsir Soxna tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, yàgg na si jàpp. Sara Diallo tamit aussi, Sara Diallo ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, parce que ñun amuñu lu dul ñoom. Ñoom lañ dëggal fii, ñoom ñoo ñu mën a jàppale, amuñu lu dul ñoom. Zahra Iya Thiam moom tam ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Leaderu politique yi nekk Sicap yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Sama boy Uba tamit aussi, Uba Camara, dibiteri Uba, maa ngi koy woo. Sama président Sununu, ñoom ñëpp naa leen di woo si combat bi. Ñoom Saaru, ñoom sama boy mafia bi, Pukus Dalbo, waa cak-cak borom sareet yi, waa cak-cak borom sareet yi, ah, waa bis, waa Rasoto, waa ñëpp maa leen di woo si combat bi. Waa ak Kafe ga, Ibu Kafe, ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi.
Bàyyi ma kenn. Albarka Kayre, Albarka Kayre, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla tegel natt bi. Yàggatul, léegi mu ñibbisi bu soobee Yàlla. Albarka Kayre léegi mu ñibbisi. Combat moom laa ko tuddee, victoire bi moom moo ko moom, Albarka Kayre. Te ut lay ñibbisi bu neexee Yàlla. Suñu grand frère waa Wonde Foot, waa Wonde Foot, maa leen di woo si combat bi. Waa Wonde Foot, maa leen di woo si combat bi. Maa woo ñëpp, samay grand frère ñi may jàppale si combat bi, muy góor muy jigéen, maire yeeg paa yeeg ñëpp, maa leen di woo si combat bi. Nañ ma ñaanal bu baax a baax. Jële wane bu neexee Yàlla dinaa reyante indi ndam li. Lii aw ma seen fay, ñii en presse nga def ko ñu ñëw teewal la. Aw ma seen fay booy yëpp, maa leen di bëggee bu baax a baax. Aw ma seen fay booy Liberté 5 yi, Liberté 4 yi, ñëpp maa leen di nuyu bu baax. Yéen tamit journaliste yi, maa leen di ñaanal jàmm, parce que yéen tamit ku fi siw yéen a ko siwal, ku fi am mbooloo yéen a ko wone. Nit mun naa am mbooloo te kenn du ko xam. Yéen a tax mooy loolu noonu. Suñu kosi rasa, suñu kosi rasa, kosi rasa, Père Diaw, Papa Bari Bari, waa Grand daal écrit ba, waa école de lutte Père Diaw, képp ku fa am combat yal na la Yàlla may ndam. Ay jàmbaar lañ, gis nga nu ñëwee mooy loolu noonu, te nu mu demee la saa mooy loolu noonu. Maa ngi nuyu ñëpp, mafia beeg ñëpp.
Si temps la ñuy liggéey te fi ñu toog baaxul. Mënoo leen ñoo pressé ba pare ba.
Waaw, ah, Pimbi bu Caatu mooy wax ak yow. Ah, Bébé Waale, ah, Bébé Waale, ah, Pimbi bu Caatu mooy wax ak yow. Su boobaa nga xam ni Caatu ñëwul, pël bi moo ñëw. Dañ lay gém ba gém li sa ginnaaw, say supporter wuñ taxawee ñu gém leen. Booy borom marto bi ngay waxal booy.
Ah, gannaaw bu ñu sant Yàlla, junni si yéen, sant suñu ñaari waajur. Ah, daf boy, am nga problème de caat tunu ma nga am de, war na sëñ Bamba da ngay boy dawoo dërëm boy, dañ la dóor ko nga jënd glace, da nga naroon jënd glace, bu ñu la bàyyoon da ngay daw, bu ñu la jàppee nga xam ni dawoo dërëm boy. Billaay.
Doo bandi boobu.
Doo bandi doo mal ba.
Ah, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Ku si nekk ñu leen nuyu. Ku si nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Waaw, bu baax a baax. Di leen naan yéen journaliste yi moom amuñu seen fay. Mais lamb ji ñu jëm nii si laay wax waa lii moom, ah, lii du lamb. Nañu jox beneen avance. Mor Diouf nañu jox beneen avance. Bébé la, Bébé Waal du lamb. Man maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi toog nii. Te bu bis ba damay wàcc suuf. Te incha Allah, incha Allah, incha Allah, man dinaa yóbbaale 1 million wala 2 millions. Suñu ñëwee dañ leen di defaral promotion. Promotion leen defaral promotion. Waaw, bu ñu indee 1 million, ñu tegal leen 1 million 200. Comprendre nga? Suñu indee ñoom 1 million, ñu tegal leen 1 million 200. Yow bu la neexee, su la neexee booy dem fii si kanamu caméra, bu la neexee ñu compter ko jox la nga yóbbaale ko. Waaw, loolu moom ñun non yëmbal ñun faale wuñu leen.
Yéen maa ngi leen di xaar le 12.
Incha Allah dinañ ñëw ak doole te dinañ mobiliser.